Bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na. Xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg ak yéen la ca gën a fës. Xibaar bi jib na: Samuel Sarr ak Farba Senghor la ñu ni ñoom la ñu wóolu ca division des investigations criminelles. Samuel Sarr moom dëggal na convoqué gi, leeral nag ni demul. Farba Senghor ni moom kenn wowu ko. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ca kanam tuuti. Rang bi, ban réew moo jiitu, ku ca topp ci mbirum liberté de la presse? Sénégal da ca deltu ginnaaw, ñetti place la ñàkk. Reporters sans frontières moom moo def placement gi. Bésub tey la àdduna bi jagleel rajo 94.0, rajo Futurs Médias wala feneen fu ngeen ko jàpp la cay jàll. Programme yi askan wi wax nañu ci jigéen ñi ak égalité des genres di thème bi, ñoom it àddu nañu. Reportage góor wala jigéen gisuñu ko ci toogal rajo yi ci gox-goxaan it di ngeen leen dégg, ñoom correspondant yi ca kanam tuuti. Am na kon lu ñu yëkkati ci kaddu, dinañ ci dalalit gan gi Iba Gueye la, taskatu xibaar, ancien reporter, ancien président Léopold Sédar Senghor. Monsieur Gueye, ñu lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Dinañ jokkoo kon ca kanam tuuti ndax focus bi ñu ngi ko jagleel wàllu rajo yi, wàllu tàggat yaram. Dinañ jël si ci situation stade Demba Diop ak jafe-jafe yi moom gannaaw 53 at yoo xamante ni ba ñu ko taxawalee léegi jàpp nañu ko. Yéene kaay la ñu xëyee, Fatou Kiné Dem moo koy càmbar ni tuut kon ñu yaatal ko. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Xibaar yi ñu tàmbalee ko mbiru yoon ak division des investigations criminelles ñoo xamante ni kon nee nañ daal woolu nañu kii di kon Farba Senghor, nekkoon fi kilifa ci nguuru ko maître Abdoulaye Wade, naka noonu Samuel Sarr. Samuel Sarr moom it ancien ministre dëggal na ko googu, waaye xam le ne daal du wuy ji ndax leeralul ci ban situation la ñu ko wooyee en tant qu'ancien ministre wala lan. Kii di Farba Senghor moom woolu googu nee na kon yëgu ko. Mi ngi ci ligne bi ngir leeral loolu yëpp. Monsieur Senghor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, yéen waa TFM ak yéen waa Sénégal ñi may déglu yëpp.
Monsieur Senghor, kon jot nga sa convocation mu tukkee ca division des investigations criminelles soxal alal ji ñuy topp te ñu ni lewul wala déet?
Man Farba Senghor, division des investigations criminelles wala bépp banqaas boo xam ne ci ñoom la bokk muy BAC convoqué wu ma, joxuma convocation. Donc man maa ngi nii, génnuma sama kër 3 fan yi yëpp, mais jotuma convocation. Ci rajo yi laa ko déggee ak ci yéen. Ñoom itam ñu may dégg xam ne ñoom kenn ñoom convoqué na benn yoon, man dik convoqué moom.
Mais bu ñu la convoqué di nga wuy ji wala da ngay wax comme kii di Samuel Sarr foofa leeraluñ ko doo wuy ji?
Ah non, man su ma convoqué danaa xool kan mo ki ma convoqué mooy kan, ndax ki ma convoqué war na ma convoqué. Su ma waree convoqué ma dem wuy ji. Su fekkee ne wax na ma loo xam ne war naa ci tontu, ma tontu. Su dee loo xam ne mun ma ci tontu, ma ne du ma tontu. Su fekkee ne waruma tontu, ma ne du ma tontu. Mais egguma foofu, damay dem ba jàkkaarloo ak ki ma convoqué, mais man kenn convoqué wu ma.
Ñu lay gërëm di la sant. Kon leer na, monsieur Farba Senghor leeral ni kon kenn convoqué wu ko ci mbirum traque des biens mal acquis. Division des investigations criminelles ñu ni dafa am ñu mu ca wóoluwaat. Liberté de la presse, taskatu xibaar yi moom seen bopp, classement juddu na ci Reporters sans frontières, classement 2013 2014. Ci rapport bi nga xamante ni génn nañu ko, Sénégal nag da caa dellu ginnaaw. 2013 ñetti poñ ñàkk na ko kon ci rang bi. Mali, Centrafrique naka noonu ñoom it dañu deltu ginnaaw. Xiirooku ŋaayoo xeex ya ñu nimmiku ci yooyee réew moom moo ko jur. Ibrahima Kane di ko leeral.
Ci classement 2014 bi, Sénégal mu ngi jël 62eeli place ba ci 180 réew. Ci loolu nag Sénégal dellu ginnaaw ñaari place buñ ko méngalee ak classement bu 2013 bi nga xam Sénégal mu ngi jëloon 19eeli place bi ci 179 réew. Lan moo waral Sénégal ñàkk place googee nag? ONG bi di Reporters sans frontières waxu ko ci document bi nga xam ne moom la publier. Suñu sukkandikoo ci RSF, liberté de la presse ci at mi ñu génn, buñ ko xoolee ci àdduna bi yépp, dañ ko xaw a nasaxal. Réewu Syrie ñu jàpp ne moo gën a wóoradi ci journaliste yi, muy réew moo xam ne nag kon wàllu kaaraange journaliste yi dañ ko nasaxal ak fitna ga ñu fa nemmeeku. Lu war a toll ci 100 nit ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu xibaar faat nañ leen fa lu ko dalee mars 2011 ba léegi.
Ci Afrique, liberté de la presse am na tamit ci réew yoo xam ne xaw nañ koo nasaxal, lu ci mel ne Mali, Centrafrique, nga xam ne dañ fa nemmeeku fitna ba ay ngànnaay di ca jóg. Fitna yooyee nag kon RSF di xamle ci document bi ne fitna gi dafay nasaxal bu baax liberté de la presse ca réew muñ ko nemmeeku. République démocratique du Congo, Nigéria ak Somalie ñoom it kenn demul ñu des ci nasaxal liberté de la presse. Finlande nag bi mooy ñeenteeli at muy jël nag raw gàddu li ci classement googee, gannaaw niñ ko defee woon ci atum 2013. Finlande moo jiitu, Pays-Bas ñëw, Norvège topp ci.
Ibrahima Kane ñu koy gërëm. Am na benn kuréel gu ñu taxawal mu ëmb ay jigéen ñi syndicaliste. Fatoumata Bintou Yafa moom nag la ñu tànn ngir mu jiite ko. Moom nag jàpp na ni daal ca la muy liggéey mooy fexe ba li nga xamante ni jot nañu ko déggoo ci deuxième conférence mondiale jigéen ñi ñu doxal ko, jigéen ñi yokk seen doole ci biir syndicat yi, fa ñuy jëlee ay dogalit ñu gën faa toog. Ñu teewlu kàddu yu mu jibal ci micro Aminata Mbaxe Sow.
Jigéen ñi ci instance yi barewuñu, nañu fexe ñoom ñu yokk seen taux ci biir instance de décision yi. Ñu ne jigéen ñi barewuñu ci centrale yi parce que gisuñu ci seen bopp, nañu fexe ba campagne boobu ñu mëne ko ba ñu mën a gis seen bopp ci biir centrale syndicale yi. Ñu wax foo ñoo xam ne ñoom duñu fay taxaw rek, ñu nekk seen wet pour bu ñu décider ñu ànd ak ñoom. Texte yoo xam ne ñoo ñu régir, ñu fexe ba texte yooyu tamit ku koy lire ku nekk xam na ne fii texte yi dafa genre. Ñaareel ba, am nañu ay xale yoo xam ne ñu ngi commencé liggéey, ñu jëlaale seen problème yi en charge. Ñu wax ne informel bi mu ngi fi, liggéeykatu informel bi du ñuy dem BIT, ñu fexe ba ñu formaliser leen, fexe ba ñu ànd ak ñoom ñu mëne campagne. Maintenant si Sénégal gi yëpp, région yi yëpp, département yëpp duñ fay dem, fu ñu dem ñu installer fa réseau pour que ñun jigéen ñoo ñu nekk ci centrale yooyu gën a mën a déggoo, gën a nag fexe ba ñoom ñett ñu mën a jàppante ba suñu ay préoccupations ñu jël ko.
Ñu yor yi la xew ca société minière Mapate Diouk ma nga nekkee fële ca Bakel, ëpp na kon 700 kilomètre diggam ak Dakar foofee ca Tambacounda. Société boobu daal jàpp nañu ni am na kon ay dige yoo xamante ni da ko defoon ak askanu gox ba, maanaam bu ñu sampoo nañu war a liggéey ak doomi gox bu fay liggéey, waaye ci cëppaandaw la dëppoowul ak i diggeem. Ibrahima Kamara àgg fa.
Kër liggéeykaay bi di Mame Pathé Ndiouk, société civile bu Bakel joxoñ ko baaraamu tuuma ne sàmmul engagement yu mu jëloon jëm ci exploitation carrière ya muy jëfandikoo sa bërëb boobee.
Waxtaanee ba juboo, am nay affaires yu ñu waroon wax, yu ñu waroon def pour que bu gën a dox, ñu mun xam lan ci lan la ñuy nekk. Benn, xam nga boo ñëwee toj ay affaire day jouer ci environnement bi. Ñu ne bon, pour wàññi ko, ñoom dañoo waroon def déjà balaa loolu sax lu jëm ci recrutement lu ne waa Bakel yi njëkk jël. Waaw, te loolu ñun mënuñ fu ñu xam ne mënuñ ko vérifier, peut-être dañ koy def mais mënuñ ko vérifier. Nañuy jox information ñu xam ni ñii Bakel lañ leen jëlee ba mu leer. Bu leeree ba pare ñu doog a commencer. Bon, déjà commencé nañu def information, mais après lépp lépp réer. Deuxièmement, waxoon nañu ni dañuy def du tudd jëmbat garab si tuuru usine bi yëpp lu mat 25 millions at bu nekk bu mat 5 at. Mais nee nañ il paraît ren damaa ngi dégg si ay dégg-dégg am na lu ñu jot a def si loolu, mais ñun amuñ si benn firnde, te essayé nañu laajte, ñun mënuñ koo xam. Dafa mel ni ci biir daal day indi ay laxas jaan yoo xam ne ñun duñ comprendre.
Bokk na ci li entreprise boobu war a def ci kàddug société civile lu jëm ci fanqantal yenn jàngoro yi mën a wàlliyaan ci bërëb boobee ak it aar gàncax gi ak dëkkuwaay bi.
Ba nga da ngay dem si wér-gu-yaram parce que nit ñi dañuy bëri, li mel ni sida mun na dox, mun na nekk benn phénomène sida bi def boom. Mais ñoom war nañu def xaalis ak jeunesse bi ak conseil départemental ak district sanitaire ñu sensibiliser jeunes yi.
Kilifa yi ne ci bërëbu liggéeykaay boobee daal di weddi tuuma yooyu ba tëdd sa naaj wa.
Ñun dañoo jàpp ni ay gars yu mécontent ñooy véhiculer, maanaam ñooy jàllale kàddu yooyu ci population yi, mais li ñuy wax fondé wul quoi. Bon, d'abord ci en ce qui concerne l'environnement, je pense ñun ñëpp gisandoo nañ programme bi ñu établir ak service eaux et forêt ci reboisement ak tamit forage yi ñu def fii, c'est à l'usage de tout le monde, y compris même la gendarmerie. Ñun ñëpp fa la ñu approvisionné. On a mis même des points d'adduction d'eau pour population mën a root, ñoo xam ne mosuñu am ndoxu déeg sax duñ ko am.
C'est facile à vérifier. Tey ils ont accès à cette eau là, donc mënuñu wax ni bon, population jariñoo wuñ ci wala dañ nekk di abuser ci environnement, loolu amul.
Werante bi di wéy ci diggante entreprise Mame Pathé Ndiouk ak société civile bu Bakel jëm ci carrière yooyee ne ci peggu dëkk ba.
Am ndaje soxal wàllug mbay mi, ministère yu bari kon teewee ko, amal nañu ko démb. Loole nag xool nu ñuy suqalee mbay mi diggante 2014 2015. Loola waral ñu dogal ni 74 ci milliards danañu ko mobiliser ngir mbay moomee jëm kanam. Taxawal nañu nag benn programme boo xam ne daal dañ caa bëgg a baral jéego yi, ndax am na objectif yu bari yu ñu tëral. Ki koy leeral jëriñ ji ngànk wàllu woowu kon Pape Abdoulaye Seck ci micro di Saprera.
Sénégal, gouvernement am ci déclaration politique générale bu ñu def, dañu ni woon fii léegi 2017 dootuñuy dindi ceeb bitim réew, maanaam lu tubaab di wax autosuffisance rizicole. Tey nag jotaayu tey bi moo doon seet at bu jëkku lo boobu naka lañ ko war a defee ba nga xam ni dinañ nekk ci yoon boo xam ni fii léegi 2017 dinañ mën a fexe ba Sénégal dootul dindi ceeb bitim réew. Waaw, léegi financement boobu dina coûter 74 milliards. Ñun amagum nañu 28 milliards, mais lu ñu yaakaar mooy lu jafe mooy wax loo xam ni nit mën na ko dégg. Lii ñu wax nit mën na ko dégg, kon financement bi dinañ ko am.
Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, sénégalais yi kon bisub tey la ñu jagleel ci àdduna bi mbirum rajo. Sénégal nag ni ñu gisee liggéeyub rajo yi, ñoom it yëkkati nañu ci seeni kàddu, maanaam daan solo si nga xamante ni am nañu ko ci, waaye it programme ya cay jàll ndax doy na leen am déet, fu ñu bëgg ñu gën a taxaw, lu ñu war a wàññi. Wër nañ ci mbedd mi am ñu ñu ca jokkool di Saprera ak Youssou Baro taataan seeni kàddu.
Émission yi nga xam ne nit ñi dañuy joxe seen xalaat, parce que da émission yi ñuy def te ña fay toog di wax jël temps bu bari moo ëpp émission yi nga xam ne ña nekkul ca studio bi di joxe seen xalaat mooy ëpp.
Rajo yi seen liggéey bon, parce que baax na ndax dinañuy jot li xabaar, te itam xam nga lu bëri itam rajo moo mën a tax nga xam ko, parce que boo dee faral di déglu rajo di nga xam lu bëri. C'est ça le problème.
Moi, j'aime les émissions participatives où les gens appellent pour dire ce qu'ils pensent, quel que soit le thème.
Rajo yi waa intéressant na moom parce que day wéttali nit ñi. Des fois nga dugg ci oto, dugal sa casque, déglu rajo mu wéttali la. Des fois nga tëdd am insomnie, munoo nelaw, déglu mu yeetal la nga nelaw. Des fois nga déglu li gën a am importance nag information yi. Léeg-léeg doo am temps wu seetaan ko ci télé bi, mais da nga koy dégg ci rajo bi. Am na ñoo xam ne seen place liggéeykaay amul télé, mais rajo la ñuy teg ñu wax leen information lépp. Des fois ñoom yi ñuy xam sax ki yendu ci télé bi du ko xam.
Man li mu ci intéressé mooy alors diine bi baax na, muy catholique muy jullit, yaa ngi dégg, parce que ñooñu ñoo ñu fi ëpp ñu fi ne ñu xamal nañu mën a éduquer xale yi pour ñu mën a xam ne alors diine bi fii alors moo fi am.
Avant 2000 bi ñu gisoon fii deux rajo fi am, ay rajo wala ay ñett. Bon, léegi affaire yi dafa tas. Bon, waa RFM, waa XFM yooyu. Bon, mais nag mi ngi dépendre bon ci rajo yi. Mais problème bi ma gis ma ci rajo yi moo di il y a trop de musique, musique bi daal moo bari.
Non, rajo yi Sénégal baax nañ fi trop parce que ñooy jox nit ñi boo toogee sa kër lu xew ci réew mi yëpp di nga ko xam. Bu loolu weesoo, boo demul fenn, boo demoon sax di nga xam lu xew ci réew mi. Dañ la jox journal, jox la lépp, baax nañ fi trop.
Rajo yaa ngoog askan wi wax kon ci programme yi baax na fii doonoon benn rajo kon ci Sénégal, dem ba tey ji ñu toll ci X rajo. Ñu ciy dalal kon Iba Gueye, taskatu xibaar, ancien reporter ci kon temps yi Senghor. Monsieur Gueye, ñu lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi.
Bisub tey kon niñ ko waxee moom laa duna bi jagleel wàllu rajo. Dégg nga gars yi ci programme bi, noo ko apprécier yow tey jii yi ngay dégg boo koy xool démb ak tey ak par rapport aux différentes rajo?
Waaw, am na soppite bu bare bare parce que ñun suñu temps benn rajo moo amoon, mu doon rajo Sénégal, mu rek leen daan déglu. Léegi nag rajo yi dem nañu ba nga xam ni xamatoo sax seen tur.
Loolu lu am solo la ci liberté de la presse, ci démocratie bi, ci doxinu àddina. Moo tax bésu tay bi su ko UNESCO jagleele rajo yi, nit ñi lu du ñu def lu du kontaan ci. Alors auditeurs yi wax nañu léegi ci seen xalaat ci rajo yi, ci programme yi. Moi, je crois que programme yi, c'est très important. Programme yi, il faut que rajo yi diversifier seen programmation yi, parce que soo koy seetlu, ñëpp ñoo ëpp lu ñuy def, ñoo yam lu ñuy def. Musique bi moo ci ëpp doole, information yi barewul tellement, toutes les heures wala toutes les demi-heures lay am information pour 5 minutes maximum, 10 minutes mu jeex. Alors loolu yëpp, je crois que borom rajo yi war nañ ci xalaataat bu baax a baax, diversifier, parce que rajo
Lan mooy indi situation boobu ni nga ko waxee, musique bi moo bari, askan wi ñoom la ñu gis ni loolu moo leen neex, wala xëy na ñiy taxawal programme yi ñoom ñoo yaakaar ne xëy na foofu la, alors que affaire bi warul nekk foofu? Est-ce que ñoom ñoo koy imposer gars yi tey jii?
Waaw, wax nga wax ji léegi, na nga ni ñiy def programme yi ñoo foog ñu foog, mais defuñu benn sondage pour wax ni que musique bi moom la nit ñi gën a bëgg wala
Boo xool 9h ba 13h ci bande FM yëpp, même chose.
Même chose, même chose, même chose, même chose.
Ngoon gi rap bi dikk, guddi gi ñu xaw a indi musique bu tey tuuti.
Man daal, su doon sama sago daal, ñu di émission culturelle yi bu gën a bare. Émission culturelle yi lépp ngi ci, diine baa ngi ci, information yaa ngi ci, sensibilisation yaa ngi ci, vulgarisation yaa ngi ci, wax ñi nga xam ne mooy itteel nit ñi. Programme yi, bon, secteur yëpp mën nañ ci créer émission. Dans le domaine de l'agriculture, mën nañ ci defar émission. Dans le domaine des métiers, mën nañ ci defar émission. Dans le domaine de l'emploi, yooyu yëpp. Mais amul benn rajo boo xam ni spécifié na ni telle émission c'est destiné à l'emploi la, wala c'est destiné au développement du Sénégal dans son intégralité wala dans sa spécificité, agriculture wala économie wala finance, wala expliquer daal yi nga xam ni par exemple ñu ngi dem.
Mooy jëmale réew kanam.
Mooy loolu, mooy jëmale réew kanam.
Place jigéen ñi dinañ ci wax léegi, monsieur Guèye. Kon ci rajo yooyu, thème bi ndax ñoom la ñu xool ren ji, égalité des genres la ñu wax, waaye it autonomisation des femmes, fexe ba ci biir rajo yi jigéen ñi moom ci seen bopp. Jigéen ñooñu gisee nañu ak ñoom la ñu gis mu gën a siiw ci seeni kàddu, amul reportage góor wala jigéen, danger yi ñuy wax ak yu ni mel, ne nañ noppi nañu ngir songu ko. Reportage soxna Aminata Mbaxe Sow la.
Soxna yi di ay journaliste, bés bu nekk ñu ngi ci terrain bi ngir ut ay information, su dee sax yenn ci ay saa ñu jànkonteel ak ci jafe-jafe.
Man mënuma wax ne jigéen la damay def reportage bi, góor la damay def reportage bi. Dama gëm ne suñu xam-xam ak tamit suñu kàttan moo ñuy may ñu def yenn reportage yi.
Jigéen boo demee ba ni da nga jël benn métier def ko mu nekk sa métier, je crois que da nga si war a dem ba jeex.
Xam nañu sax xam yi bëri na ci yoon wi, waaye teewul soxna yi bëgg-bëgg gi ñu am ci métier bi moo tax ñu ciy dem ba jeex.
Ci 2012 bi ñuy wax waxu candidature maître Abdoulaye Wade, sàcc nañ sama portefeuille ak sama portable place de l'Obélisque. Place de l'Indépendance aussi doon nañ ma fa lacrymogène, mais loolu yëpp c'est les risques du métier.
Dem naa couvrir yoo xam ne tey jii peut-être buñ ko santoon góor sax mun na am mu xaw a xool ndax da koy defam déet, mais man li ma gëm moom mooy ne sama liggéey, dama tànn métier journaliste, donc lépp loo xam ne daf ko laajte rek dama ko war a jox.
Fi ma spécialisé wu, mën nañ jàpp ni sport la, te ku ni sport xam ni par exemple si góor ñi nañ fay gis. C'est certes c'est difficile, mais je pense que ni boo ko jëlee def ko amour, def ko passion, amul dara loo xamante ni si war nga ko see gis lu lay jaaxal.
Ñu bëri gis ni fi mu toll nii ci métier journalisme jarul ñuy féewatle góor ñi ak jigéen ñi, ñoo war a def reportage bi wala ñoo war a def reportage beneen.
Journaliste journaliste la. Su may def sama répartition de tâche, li may gën a xool sax mooy spécialisation, waaye du kii jigéen la wala kii góor la.
Ñi bëri ci soxna yi di journaliste gis ni bu ñu nekkee ci bërëbu liggéeykaay yi, amul ki góor la, amul ki jigéen la, li ñu bëgg ñoom ñëpp rek mooy dem uti information ba pare joxe ko ci ni mu waree.
Monsieur Guèye, ñu taxaw ci tuuti, duñ ci yàgg. Wax ji neex na, amul góor amul jigéen, waaye boo demee fii ñu dóor la lacrymogène rek nga ñëw naan lu tax yabalu leen fa góor ñi. Souvent loolu mooy am après.
Waaw, mais loolu nag ci risque métier bi la bokk. Journaliste ak reporter, ça am na ay risques yoo xam ni il faut les assumer. Man kontaan naa ci trop ci élément bi ngi passé léegi.
Amul góor, amul jigéen, donc amul benn ségrégation ci journaliste bu góor ak journaliste bu jigéen. Seulement man.
Mais dañ koy wax, mais sur le terrain dañ koy gis ba même par exemple ci poste de responsabilité jigéen dañ koy kaas, dañ fay faral di teg góor ñi ndax xëy na dañ naan amuñu jot, mais au delà xëy na risque métier yi ñu ngi yaakaar ne xëy na bu subaa nga am borom kër, am ay njaboot ak yooyu yëpp dañ koy sóor tam ci rédaction yi.
Mais non, mais yooyu yëpp ça fait partie des risques du métier. Am borom kër, am ay bébé, am tout ça, nekk ca waañ wa, ça fait partie des risques. Am na métier yoo xam ni soo ko choisir da ngay nangu assumer risque yëpp. Man li ma gën a d'accord moo di que journaliste soo demee defi reportage, mais reportage boo dem defi di nga ci am benn élément boo xam ni di nga ci mën a def production. Alors man jigéen ñi comme nee na ñu ngi kaas yooyu, nee naa leen nañuy def surtout production yoo xam ni daañu jël seen temps mais liggéey sujet bi nga xam ni moom moo leen gën a intéressé, def ci ay émission yoo xam ni mën na nekk émission interactive tout comme mën na nekk émission statique, te ñu def ci ay production yoo xam ni nit ñi daan leen gën a apprécier. Man loolu laa gën a yaakaar.
Ñu dem ci beneen mbir gannaaw jigéen ñi kon wàllug correspondant yi souvent nag ñoom seen liggéey day am ay jafe-jafe, du sax xëy na tëkku leen faat bakkan ak yu ni mel, waaye conditions yi ñuy liggéeyee ci boppam bu ñu sañoon ñu yoraat ko. Abdoulaye Diallo la ñuy fekk ji fële ca boru Kolda.
Taskat xibaar yu département Kolda, même bu ñu masula gis ku ñàkk bakkan ci ñoom ngir liggéey bu muy amal, waaye léeg-léeg ñu jànkonteel ak ay métital wala ay xoxotal yu méttee métti. Bu weesoo loolu, ñàkkum jumtukaay doon na seeni jafe-jafe bu gën a tar ci seeni liggéey. Hangar bi mooy cyberpresse bu Kolda.
Métier bi dafa métti, dafa métti, mais il faut que ñu muñ parce que ñun dañoo choisir ne ñun ñoo war a nekk pont bi entre société bi ak monde de l'information. Mais boo xoolee, c'est pas facile parce que imagine gis nga local yi, bërëb bi ni mu mel bii nag dëppawul ak liggéey bi nga xamante ne moom la ñu nar a def ak moom la ñu namm def. Condition manque de matériel yaa ngi fii, dañuy débrouiller wu rek def gymnastique pour envoyer même benn élément la sax métti na. Donc loolu mooy suñu coono ñun correspondants régionaux yi, mais particulièrement par rapport ñi nga xamante ne ñoo nekk dans les régions périphériques comme Casamance fii nga xamante ne zone de ak conflit, en conflit la. Il y a aussi les pressions des politiciens ñi nga xamante ne parfois boo waxee donte sax dëgg la, mais nit ñi dañu lay jàppee comme ab noon, te loolu nekk na li nga xamante ne dafay gàllankoor suñu liggéey bi. Boo traité tamit question relative par rapport au conflit, am na nu ñu koy gisee, donc loolu tamit jafe-jafe la.
Ñi yor ay jumtukaay, maanaam matériel de reportage, ci 17 correspondant de presse yu département bu Kolda, mun nañu leen a lim ci catu baaraam. Reportage yi ñuy yónnee ci rédaction yi ak ay jafe-jafe yu tar lañu leen di réaliser pour jëm uti xibaar yi. Am na si ñoo xam ne du ñuy hésiter yéeg ci mbaam wala ci charrette rien que pour rédaction yi mën a jot ci xibaar yi.
Ñu dem ba Jabi Jula FM, rajo communautaire la fële kon ca communauté rurale bu Thiel ca Linguère. Foofe it ñu ngay dund ay jafe-jafe, am nañ 10 at ñoom waa Jabi Jula FM, waaye teewul wàllu courant doon na fa problème, naka noonu mbirum koppar. Mamadou Mbaye ci leeral.
Ci centre multimédia communauté rurale bu Thiel am na benn salle informatique ak rajo communautaire bi ñuy woowee Jabi Jula FM.
Radio Thiel Jabi Jula FM taw ko 200.1.
Station FM boobu UNESCO Breda financé woon mooy màggal 10 atam ginnaaw biñ ko sancee.
Buñ ne rajo communautaire, askan wi moo ko moom. Lu jëm si wàllu développement rajo bi tey am na lu bëri loo xam ne changé na ko si biir communauté rurale bi, donc ak communauté rurale yi ko wër, parce que rajo bi mu ngi dem si huit communautés rurales yi nga xam ne ñoo wër communauté rurale Thiel, donc yemul biir communauté rurale Thiel rek.
Ñàkkub courant ci biir communauté rurale bi moo waral absence su partenaires yi, muy gàllankoor bu rëy ci doxalinu rajo bi.
Courant fi ñu toll ci àddina bi ñu toll moom moo yore lépp, waaye rajo bi amul courant, moo tax ñu ngi émettre lu war a toll si 3 heures de temps par jour. Boo seetloo loolu, boo gisee mu am ñàkk courant la, loolu daf ñu jural aussi ñàkk ay partenaires, ndax partenaire boo présenté sa programme nga ne ko damay émettre 3 heures de temps par jour, partenaire boobu dafay daal di xelam dafay daal di ñaaw.
Kilifa gi ñu dénk lépp lu jëm ci modernisation équipement rural mooy xam la ne dina jottali jafe-jafe yooyu kilifay nguur gi.
Waaw, li ñu ñaan fii, foog naa ne le président Macky Sall moom ci boppam moo gën a xam ti, que ce soit volet électricité, volet hydraulique, que ce soit volet infrastructure. Par rapport à ça, ñun suñu bopp en tant que autorité locale danañ ci jéem lu ñu mën suñu au niveau national afin que yenn ci doléances yi ñu mën ko def.
Radio Thiel Jaɓɓi FM taw ko 200.1.
Rajo communautaire yi avant loolu, monsieur Guèye, gis nañu correspondant yi nee na kon néew na ca ña fa nekk ñuy am problème, maanaam ñuy liggéey ci conditions yi difficile.
Waaw, kooku moom defe naa dund naa ko ak correspondant yu bare bi ma daan dem tourner ci biir Sénégal. Li may ñaan rek mooy directeur rajo yi, directeur généraux yi, ñi nga xam ne ñoo yore organe de presse yi, ñu investir, parce que problème bi yëpp mooy c'est le manque d'investissement. Nit ñi ci capital yi léegi ñu bëgg toog, bëgg ñu investir ci àll bi, àll bi li ñuy wax àll bi, alors que rajo communautaire yi ñoom ONG yi ñoom ñoo leen daan financer. Je crois que ñoo leen di financer ba tey d'ailleurs, te ñoom ñoo gën a jege askan wi, sàmmkat yi, nappkat yi, baykat yi. Ñooñu la ñu war a gën a jox moyen pour ñu gën a vulgariser li nga xam ni moom la askan wi bëgg. Et directeurs yi suñu demee bay décentraliser, dañu décentraliser à fond, mais def ñaari région, ñetti région, bàyyi yeneen yi aussi, loo xam ne jaaduwul, tellement dafa indi discrimination.
Ñu lay gërëm di la sant, monsieur Guèye, waxtaan wi am na solo, bëggoon nañu aborder yeneen ponk waaye waxtu wi moo ñu dapp. Di fàttali ni taskatu xibaar nga, ancien reporter bu Léopold Sédar Senghor. Merci monsieur Guèye.
Jërëjëf.
Ñu jàll kon ci wàllu tàggat yaram ak stade Demba Diop mi nga xamante ni am na 53 at, waaye tey ji am nañu tiitaange ci mbiram, ba tax na daal experts yi kon demoon nañu fa doxantu xool nuñ ca war a taxawee. Mu di reportage Cheikh Tidiane Diop.
Stade Demba Diop bu Dakar melokaanam daal dinay jéggi dayo lool. Infrastructure bi nga xam ne nag mu ngi nekk fii ci biir Ndakaaru, daanaka mën nañ ne ni mu mel dafa jéggi dayo.
Seen xalaat, seen liggéey dañ ko soxla vraiment si kii bi, visite bi, pour ñu mun a def ay observation, mun a joxe ay xel yuy gën a mën a rafetal liggéey bi, ñu xam ne lii jaadu na, lii jaaduwul, lan lañ si war a defaraat. Kon commission bi bu paree liggéeyam dinañ def rapport, rapport bi dinañ ko jébbal kilifa yi. Léegi nag kilifa yi ñoom ñooy jël décision, ñoom ñooy xam yan mesure, bu ñu xoolee rapport bi, yan mesure la ñu war a jël ci lu jëm ci stade bi.
État de délabrement boobu sax mu ngi gën a fësee fi nga xamante ne moom mooy ci tribune découverte ba. Foofee nag nga xam ne léeg-léeg sax dañuy daal di jël ay dal ngir mën a nëbb lii di trou yi.
Stade bi ni mu mel moom def naa gis nañ ko, dem nañ tribune découverte, gis nañ la fa nekk. Est-ce que xam nga xëy na nit yi bu fekkee am nañ lu ñuy tiit, côté boobu lañ ko tiit quoi. Parce que am na ñu nga xamante ni waxoon nañ ko bu yàgg quoi, mooy bi ñuy wax la Joola, waxoon nañu soo moytul Demba Diop mooy deuxième Joola. Mais il faut tenir compte aussi que Demba Diop 53 ans la am, 53 ans bu nga xamante ni amoon na relifting, mais relifting bi mi ngi demoon ci gazon bi, ci grille de protection bi ak un peu le vestiaire quoi. Mais aujourd'hui tribune bi aussi ñun ñëpp d'accord nañ ni xam nga li mu la wax, ay genre préfabriqué dal la woon quoi.
Stade bi màggetaayam daal di jéggi dayoo, nekk nag ci stade yi nga xam ne daanaka ñoom ñoo njëkk fii nii ci réewum Sénégal. Defaraat ko dina nekk loo xam dina neex ñi nga xam ne saa su nekk ñoom ñoo fay ñëw.
Mu yittewoo kon ñu defaraat ko, kii di directeur stade bi dëggal ko, leeral it moom Ousmane Ndiaye xam ne ni Demba Diop dana wéy di dox waxtu woo xamante ni dañuy defar Léopold Sédar Senghor wala yeneen stade ñu nekk kon en chantier. Ñu jàll ci beneen discipline, arts martiaux yi. Jàpp nañu ni fii ci wàllu tàggat yaram ñoom seen doole néew na loolu, sooke nañu, kenn faalewu leen, monte ci wàllu médaille bokk nañu ci discipline yi fii gën a dugal médaille. Kii di Pape Amadou Penn wax ci Cheikh Tidiane Dione la dénk ay kàddoom ni mu bëggee ñu taxawu ñu yëngu ci wàllu arts martiaux.
Li ma wax, boo gisee dañu nuit des arts martiaux, xam naa biñ ko waxee xel yu bëri daj na ci nuit des arts martiaux bi nga xamante ni moom la ANAPS di organiser au niveau du stade Marius Ndiaye. C'est la même chose, defuñu différence, jéemuñu leen concurrence pour rien du tout. C'est juste que dañuy mettre, dañuy appuyer suñu pierre un petit édifice bi rek la. On a voulu le faire ici pour que ça soit public et accessible au public. Loolu bi wan gouvernement bi, wan ñëpp ñi nga xamante ni ils sont intéressés, ils sont impliqués, que arts martiaux yi dañoo exister et que lépp li nga xamante ne Sénégal am na ko fii ci ndam, maanaam au niveau international, lépp ci arts martiaux yi pratiquement la jaar. Mais yàlla def na ni malheureusement arts martiaux yi mooy ñi nga xamante ni mooy njëriñu sport yi, parce que li ñu am subvention doyul, te ñoom vraiment ñi ngi góorgóorlu, club yi amuñu ay moyens, Ligue yi amuñu ay moyens, fédération yi waxi noppi. Donc un peu loolu taxoon ñu organiser pour wan un peu peuple bi que vraiment arts martiaux sa vie.
Ponk bu mujj bi ci journal bi, Fatou Kiné Dem, li yéene kaay yi xëy tey.
Dal leen ak jàmm ci li yéenekaay yi xëyandoo. Ba ca njëkk L'Observateur, seeni nataala ngi: Aliou Sow, Serigne Mbacké Ndiaye, Habib Sy, Innocence Ntap Ndiaye, ku nekk ngay addu. Am ñu bëgg samp seen ndënd ngir xëccoo réew mi ëllëg, ñiy demal seen bopp, ñeneen sos seen yoon ci wàllu politique. Ndax PDS tas na ba noppi? Tontu laa ngi ci L'Observateur. Mu dikk ak ñun ci leneen, doomi boromi tur yi nga xamante ni génnee fetal da leen a yomb lool: Khalil Mbacké, Barthélémy Dias, Mame Cheikh Lo, Wally Seck. Barthélémy Dias ak Khalil Mbacké, ku ca nekk nga ak fetal, ku njëkk ga ca loxo ndeyjoor ba, ka ca des ca loxo càmmoñ ba, xawma nag kuñ ko joxoñ. Le Populaire yéenekaay bi dikk ak ñun ci li doon moomeelu nguur gi, jëwriñ yeeg aux fonctionnaires yi, magistrat yi, DG yi ña ngay jaabante te gendarmerie bu conk ngir leeral anam yu ñu fa dëkkee. Ñu des ak Le Populaire mi xëyee Moustapha Cissé Lo, Y'en a marre tekkiwul dara di ay kàddoom. Moustapha Cissé Lo ànd ci ñu dàkkaat élection locale yi ñu dëkkmal, boole kook ñu dooleel soxna yi la wax ci wote yooyee. Laas ana lu mu xëyee? Duma mës a waxet, Macky Sall moo ko wax, sama mandat ci 5 at lay doon. Leeralul nag ndax ci référendum lay jaar wala législative. Laas di fësalit coow la ca Parti socialiste, bureau politique ba taxaw ngir jàppale Tanor, def Aminata Mbengue Ndiaye muy ndey ji seex, maanaam la cay waxtaan moom la ñu ko sas. Yéenekaay bi di Le Quotidien di wax ci lu yéeme, ay doomi Sénégal yu ñu jëlee France ngir ñu xeexi ci réewum Syrie wala boog jihaad ci kaw Al Assad. Ab soxna su sant Gueye mooy wax: sama doom bi mu amee 17 at la fekk ji xeexkat yooyee ci Syrie. Danu ko yónnee convocation ngir mu wuy ji yoon, waaye xotti tareet la def convocation boobee moom Samuel Sarr. Loolee la Las wax. Le Soleil addu ci Banque Atlantique mi teg 250 milliards ci suñuy koppar ngir plan Sénégal émergent. Sénégal bu yokk ci wàllu koom, waaye Sénégal bu yokkit ci wàllu ceeb, ni ko yéenekaay bi xamle fileeg atum 2015. Walfadjri ci xëtam bu njëkk nataalub Serigne Mbacké Ndiaye lay wane, li ci nekk yépp nag di ay laaj. Sama waxtaan ak njiitu réew mi Macky Sall. Ana li Macky Sall xalaat ci mbirum Karim, la ma Karim waxoon 25 ci weeru mars atum 2012, li waral nag maître Abdoulaye Wade di tukki lu bari ci réewi àdduna bi. Ndaje mi soxal njabootuk libéral, bu fekkee Macky Sall dafa bëgg a gagné premier tour ci wote 2017 yi ñu dëgmal. Ci wàllu politique, nekkinu askan wi Sénégal boo sàgganu ci ay jafe-jafe rek lay nekk. Loolee ku bëgg a xam tontu yi yëral Walfadjri. Ñu jeexale ak yéenekaay bi di Stade, wane nag nataalu Papiss Demba Cissé. Moom nag la ñu seetlu ci moom mooy bu nekkee ci clubam danaan nemm nemmaaral, waaye bu dara desee lu dul sélection mu wane boppam. Kon ndax Alain Giresse mën naa jëlale kii di Papiss Demba Cissé?
Fatou Kiné Dem ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gàngoog foofu la ñuy taxaw nag, dig leen daje incha Allah 19h 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu càmm.